Yàlla wax yonantu bi. Kon borom daara yi nañ bàyyi seen xel, ku ci nas nasi wala nga xaw a yaafus rek, ñu yàq sa daara ji. Ñi yàq daara dafa bëri lool. Kon sa daara ji da nga say teg sa bakkan bañ kenn yàq ko. Yàqkat daara yi dañoo bëri. Kon aaya ji tegu ci saar wi mooy suratul qadri. Suratul qadri moom ci boppam juróomi aaya la, 30 baat la. Boo ko jëlee 100 xaraf la ak ñaar. Yàlla ngi ciy wàcce jàngale, Yàlla ngi ciy jàngale alquran. Dafa nekk ci dayo toftale. Fii mi ngi doon wax yonentu bi jàngal iqra, ku ñu ko jàngal sa xel lu mi daj alquran. Saar wi tege ci muy suratul qadri, mu ciy wax wàcc ak alquran mi mu war a jàng. Kon nga gis toftale ga. Suratul qadri nag ci lay wax laylatul qadri bii nga xam ne jullit ñëpp ñu ngi koy fuglu di ko màggal. Yàlla jox ko xeetu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te xeet ya ñu jiitu woon amuñu woon laylatul qadri, ñu rekk ñoo ko am. Yàlla jox nañu ko ngir ñaar: jox nañu ko ngir réparer lu yàqu, jox nañu ko mu nekk ascenseur buy boo xam ne dafay gàttal suñu yéeg. Ascenseur la, ndax ñun dañoo gàtt fan, xeetu yonent dañoo gàtt fan. Daana wax ne amaaru ummati maa bayna 60 wa 70. Mu ne sama dundu xeet wi, li ci ëpp ci li ñuy dee mooy diggante 60 at ak 70 at. Li ëpp ci xeet wi foofu lañ dee. Li ëpp ci xeet tamit ci loolu la ñuy dee, diggante 70 ak 60. Xeet ya jiitu woon nag am ñuy dund 1000 at, nii 900 at. Siddaat mi ma nettali keroog rek, démb rek, dund na 900 at. Te ab ku bon, ab xéeféer la bu xées. Waaw, ku sa fan gàtt nag, boo amul buur bu day ne Yàlla mu sotle la, borom fan yu gudd ya def ko ci lu baax dañ la raw. Yàlla ne ah, ñi la jiitu woon de def nañ lu baax, seen fan ya gudd, waaye man yéen seen fan dafa gàtt, maa leen ni sotle ba seen fan yu gàtt yi da ngeen ca am loo xam ne borom fan yu gudd ya mënuñ ko cee am. Moo tax mu joon laylatul qadri. Kon defar defar la. Moo tax laylatul qadri boo ko calculé, 1000 weer la alquran wax, xayrun min alfi shahri. 1000 weer 80 at la yu teg ñett yu teg ñeenti weer. Yow Yàlla génn guddi rek Yàlla may la ko nga màggal ko, am ci jaamu Yàlla gu gën. Xayrun la wax, gu gën. Nam ko gënee xamoo ñaata la di gu gën ku jaamu Yàlla 1000 weer muy 80 at ak ñett ak ñeenti weer, yow nga am ko ci benn guddi. Kooku bu la fi laylatul qadri yu bëree bëri fekkee sa nga ne lu muy toll. Bu la laylatul qadri fekkee ca madinatul munawara, nga xam ne benn rakka xam 1000 rakka la, sa laylatul qadri bi nu mu war a toll? Bu la fekkee makkatal mukarrama, benn rakka xam 100 000 rakka la, nu muy war a toll? Kon ñëw na pour nekk ascenseur boo xam ne day tax ñi mën a gaaw yéeg, mën a dabe gaa yi nga xam ne dañoo jiitu woon ci fan. Te li ko waraloon mooy benn waay bu ñu tuddee Samuun, nga xam ne gàddu na jaasi 1000 weer di xeex yàkkali toolu lislaam. Bëccëg yëpp da koy xeex ànd ak xoor, guddi yëpp mu naafile ko. Yonentu bi ku baax la, fu mu déggee lu baax nettali ko ñu baax ñi pour ñu gën a góorgóorlu. Ku baax boo ko nettalee lu baax day gën a góorgóorlu. Ba mu ko nettalee saxaabaam yi nag, ñu xiir la ci mbaax. Ñoom ñi ngeeju woon li waa jooja am ci payoor yi, ñoom ñi am ko. Waaye nag kartan xeeñ na leen ko, fan tamit xeeñ na leen ko. Ah, ba ko yonentu bi nag waxee, ñoom ñi ngeejuhu ko rek, yonentu bi lu xeetam wi ngeejuhu mu xam ko. Yàlla ne ko daa la may génn guddi goo xam ne bu ko gaa yi màggalee jaamu ca Yàlla, danañ am lu ëpp la Samoon mooma amee amoon ca xareem yaag ca kooram yaag ca naafileem ya ci xayru min alfi shahri. Waaye tamit xayru min alfi shahri, soo jëlee ruuxul bayaan, mu ne nguur ak yonentu Yàlla Suleymaan gi mi doon ñaan naan jox ma nguur goo xam ne laa yambaghi li ahadin min ba'di, nguur ga lépp 500 weer la diire. Boo jëlee nguur ak Sul Qarnayni gi lépp 500 weer la diire. Seen ñaari nguur ya lépp xiiw la ci jaamu Yàlla, ci topp ko. Yow kenn boo jaamoo Yàlla ci laytul qadri ci génn guddi, da nga am payoor gu gën la xewoon ca nguur ak Suleymaan ga ak nguur ak Sul Qarnayni ga. Kon loolu nga ne lu rëy la. Kon dabaatal moo tax Yàlla jox ñu ko muy benn. Waaye pour réparer tamit, réparer gi, yonentu bi xeetam wi ñetti xeet la, mooy njëlbeen gi, digg bi, mujj ga. Waaye alquran buy tudd njëlbeen la rek lay tudd ak mujj ga. Hadis ba ba muy tudd njëlbeen gi la tudd ak mujj ga, waaye digg ba dafa yàqu, waxul ca dara. Ba mu ne ummati kal matar, sama xeet bi fa mel ni ki taw, xamoo njëlbeen gaa gën, xamoo mujj gaa gën. Waaye taw xam nga ne ñett la, waaye ba ca digg ba waxut ko.
Dafa wax taw bi saxal rek ak taw bi ñoral. Taw bi saxal mooy saxaaba yi, taw bi ñoral mooy mujj ak jamono ji. Kon tudd digg ba, digg ba dafa yàqu. Alquran ba muy tudd digg ba, dafa ne sulatun min al awalin wa sulatun min al axirin, waaye waxul ca digg ba dara, dafa yàqu. Ñoo raw mbaam yi ci yuuxu. Kon Yàlla toujours mi ngi jàngale lépp, jikko yooyu yëpp tey lañ bonle. Xam na ki nit ñoo xam ne jikko woon nañ jikko yu mel noonu bonle ko, te su boobaa bu ngeen xawee niiroo rek ñoo lay tene.